20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine, kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga surtout.
Maa la man, man ki la man, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine, kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga surtout.
Maa la man, man ki la man, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.
Léegi nag ñu jëm ci beneen combat le 7 août, Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Jaaroon nañ fi 2018, 2022, incha Allah rabi ñu fas yéene jaaraat ci loolu noonu. Lan nga may wax ci combat boobu ak combat bu njëkk ba, ni nga xamante ne noonu lañ ko déroulé?
Lamine, leer rek laay jooy. Balla Gaye 2 ba mu doon doon Balla Gaye 2, Gris Bordeaux ba muy nekk Gris Bordeaux dëgg. Su doon temps yooyu 2006 ba 2004 nga gis combat bu neex. Li Balla Gaye 2 bëgg moom la Gris Bordeaux bëgg. Laaj ma mooy lan.
Mooy lan?
Gris Bordeaux daa bëgg a jàpp tànk te Balla Gaye ku jàpp tànkam la bëgg. Balla Gaye daa bëgg a xeex, xeex bi yëpp pour bëre si la, te Gris Bordeaux day bëgg woo la ci xeex nga wuy mu jëw jël say tànk. Moo tax ñoom ñaar seen combat wër woon a yàgg, mais dañoo toll benn âge boo xam ne ñoo toll ci ay doute, ci ay doute. Ñoom ñaar ku ci nekk dafa am loo yoral say supporter, am loo xam ne sooy bàyyi làmb moom nga bëgg a yóbbaale. Moo tax su ñëwee ci làmb, arbitre soufflé, ñu indi ay doute.
Maanaam tut seen xel dalul quoi.
Seen xel dalut. Ku ci nekk da ngay def action naan ay bu ma ko defee su ma daan waat fu ma jëm. Ma xamal la benn affaire: VIP combat bi moo leen lu sauvé, combat bi lañ leen di bàyyee. Xamal la moo tax ñaata combat VIP yu naqari moo fi romb tey. Combat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux su naqaree dinañ fi bàyyi VIP dem ci combat xale yi. Xoolal combat Ada Fass ak Coly Faye 2, ah, ak yan combat, yan combat Sokh Franc, yan combat VIP moo fi romb tey nga ne man tey sama billet macha Allah tey jar na ko? Amul. Tey Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux lañ bëre Léopold Senghor, suñ ko bëree fii gars yi bàyyi VIP, man maa la ko wax.
Kon lañ bëre woon Léopold Senghor doyu la.
Non, Balla Gaye 2 dafa am lu mu doon wone, gars yi doon commentaire la doon tontu, te loolu du wàllam. Nga làmb da ngay ñëw xool li la arrangé nga def ko, xool li nga mëne nga def ko. Ñëpp xam nañu Gris Bordeaux moo moom xeex bi, Balla Gaye moom bëre bi. Balla su doon bëre di daan, waaye Gris Bordeaux su doon bëre di daanu. Combat boobu Gris Bordeaux su daanu, su bëre woon daanu, waaye Balla su doon bëre di daanu. Balla erreur bi mu def mooy dafa juutal bëreem, daa waroon commencé xeex xeex bëre ba jeexal bëre bi, mais dafa ñëw saxal xeex bi, te Balla du xeexkat. Xeexam yëpp day ñëw ut ko bunt xeex la nga ubbi sa garde mu daw jàppale daan la. Balla Gaye mu jàpp ngir ngemu Gris Bordeaux, ah, waxuma mooy daan de, mais 90% Balla ay avantagé.
Kon le 7 août Balla Gaye loxoom bu demee ba fees ci ngembu Gris Bordeaux, am nga yaakaar ne kat moo am chance 90%?
Waaw, su jàppee Gris Bordeaux moom tamit jàpp, Balla Gaye mooy avantagé. Balla dafa mën a bëre, Lamine mën a bëre, mënoo lim ñetti mbër ñeent ci Sénégal te lii moo Balla Gaye 2. Façon bëre bu nekk, façon jël bu ne daan na ko mbër. Gris Bordeaux kay laay xalaat ñetti combat bi mujj yëpp fooram damaa gis utiliser wu ko muy xeex bi, te xeexu Gris Bordeaux lu gën a naqaree maîtriser ci làmb la.
Gris Bordeaux moo sa arbitre sifflé, mu dem gauche droite arrière jam la, nga riposté, mu fekk la riñaan la daw sànni la nële. Gisatuma ko de. Balla Gaye arbitre sifflé, mu tifli ñaan tifli ci kanamam ñoo dox sa kaw. Gisatuma ko de. Waaye nañ xam ne Balla Gaye la mu waraloon waa Guédiawaye yëpp defal na leen ko. Amul leen loo xam ne Balla Gaye da koy defati ci làmb mu safati kenn. Lépp lu mu amaat li ko may waa Guédiawaye bonus la. Gris Bordeaux lépp lu mu doon amee noo Fass defal na leen ko, leen rek moo ko manqué, roi des arènes. Maa bëre Yékini, maa bëre Eumeu Sène, maa bëre Bombardier. Ba muy daan Bombardier kenn mësu koo gëm. Gris Bordeaux ba muy bëre ak Antoine Bakhoum, su ko Antoine daanoon waa Fass dañ koy day génn Fass. Ndax képp ku dëkkoon Dakar fara Gris Bordeaux da nga ne combat bi du combat Gris Bordeaux, ndax dañu ko jaay. Ndax Antoine Bakhoum boobu toll na foo xamante ni képp ku séeréer yaakaar nga ne su duggee tournoi moom làmb ji. Ñu jëlee ko ci mbëri mbapat yóbbu ko arène jox ko Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nekk ci yoon boobu. Gris Bordeaux su ñàkkoon làmb jooju, Gris Bordeaux day génn Fass. Parce que Gris Bordeaux tolloon na foo xam ne daan Khadim Ndiaye numéro 2, daan Baye Mandione ak manière yi mu leen daane, daan Lac de Guiers numéro 2, daan Tyson Junior ak manière bi mu ko daane. Nekk mbër boo xamante ni Lamine ku ci nekk dafa am slogan boo doon indi ci làmb, mënatuñ ko. Gris Bordeaux da daan ñëw arbitre sifflé wala arbitre di présenté mu tëb ñetti yoon tàllal, mënatuñ ko de. Balla Gaye 2 su daan tuus rotation bi cinq fois la koy def, mënatuñ ko. Moo tax gars yi nañ leen muñal rek.
Lu tax?
Non, nañ leen muñal.
Lu tax mënatuñ ko?
Non, Dakar saf ñaari yoon. Te nit munoo di gën a dem, di gën a âgé, di gën a am doole, mënut a nekk. Te mag ci ay tànk lay commencé bëre, tànk koy def, xeex tànk koy def. Te ay mag suy âge suy ñëw, sooy âgé ci ay tànk lay commencé Lamine. Mag suy ñëw soo toogee benn une heure de temps sooy jóg fee ngay siggee Lamine. Ci ay tànk ci yéen lay commencé jëm digg jëm kaw. Te ñoom leen rek laa leen waxal, nañ ko biree fit, bëre ko jom, te nit bañ leen jëppi. Parce que ñu ngi fin carrière. Te nit ku ne war nañ ñaan yàlla bëre ba bàyyi bëre, amateur du la jëppi. Mbër mu ne war naa ñaan loolu. Te combat ñoom ñaar dañoo laale woon. Te amateur li mu gën a bañ ci làmb mooy lan? Ñëw jël amut. Te ñoom ñaar dañoo mas a bëre, ñoom ñaar ñu tëwoo. Tey ñoom ñaar même suñu âgé war nañoo giite gaas ba nit ñi kontaan ci ñoom. Suñuy bàyyi ñu bàyyi ñu xam ne ñii kat safoon nañ fi. Suñu sàppee waroon nañ safoon nañ fi waaw.
Kan mooy favori combat boobu?
Favori suñu demee ci xeex, xeex boo xamante ni xeexu distance la, waxuma xeex boo xam ne xeexu sexal la. Xam nga Balla Gaye 2 mën nga ko dàqee xeex waaye doo ko duma. Mën nga ko dàqee xeex waaye pour nga duma ko daa jëf ndax daa ñime. Gris Bordeaux nag xeex ci moom la fekk baax, waaye xeex ba mu daan xeex ndax mënati na ko, ndax loo xam bëre gone la, dem gauche droite arrière ñoo dugg sa garde dóor la ba pare te doo fayu, loolu ndax mënati na ko. Waaye heure bu ñu jàppantee ñaar korante di xeex, Gris Bordeaux du avantage foofu ci xeex bi, Balla Gaye day avantage, ndax avant bara Balla Gaye kum dar ku ne sa bëre mën nga ko fàtte waaw.
Bëre bi moom.
Balla Gaye mooy avantage.
Xeex bi.
Xeex bi, xeex distance Gris Bordeaux la avantage, mais suñ saxalee xeex bi Balla Gaye mën naa avantage waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Lamine.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine kii moo songa dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga duma.
Maa la man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma.
Lamine, kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, dinaa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.